Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci sang bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu fañ leen daan nuyoo ci seen émission Bootaay, seen télévision Tawhid TV. Altine bu nekk nag nii lañ koy defee, incha Allah rabbi, bu 21h jotee ñu toog jàkkaarloo ak yéen, waxtaan ak yéen. Tey nag ñoo ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada, di ñaanal ñi nga xam ne dañoo taw a tëdd ci hôpital, yal na Yàlla saafara. Ñi nga xam ne dañu am ay tolof tolof, yàlla na ko suñu Borom teggi ci darajay sang bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy waxtaan tey nag bés bu màgg, macha Allah, bés bu spécial. Ñu def ko nag émission spéciale, ndax xam nga ne kuy waxtaanee ku day ni Soxna Jaaratullah, Maam Jaara Buso borom Poroxaan, loolu macha Allah, macha Allah, muy génn jigéen gu am màggal ni ko gars yi di waxee.
Soxna Mariama Bousso, ñu gën koo xam ci Soxna Jaaratullah, mi ngi gane àdduna ca dëkk bu ñu naan Goléré ci Fuuta ci 1833, nekkoon doomi sëñ Mouhamadou Bousso ak soxna Maam Asta Waalo Mbàkke. Soxna Jaara nekkoon na soxna soo xam ni ku sell la woon, koo xam ne bi mu nekkee xale yaayam a ko jàngaloon alxuraan.
Waajur waa foor. Maam Asta Waalo. Ku ñu lu ñu préparé la. Maam Jaara jàngal na ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, fiq ak tasawuf ak yépp, jàngal na ko Maam Jaara laata muy dem kër Maam Anta Sali.
Mu jàngal ci ay góor Yàlla, te it melowa ak bëgg bi nga xamante ni moom la bëggoon alxuraan ak sunna, yeggoon ba mu mel ni tey accoutrement boo ko gisee da nga naan est-ce que góor la wala jigéen. Kon loolu nga xamante ni moo nekkoon ci ndey ja, moom la jël sotti ko ci doom ja.
War nan ma loo xam ne ci Maam Jaara dama ne lii du ma ko nettali ba ilaa yawmi diin. Ba léegi nit ñaa ngi may topp di ma ko laaj, man ne lii du ma ko wax mukk. Waaw.
Ko nettali mukk.
Waaw, du ma ko wax.
Kontaan nañu lool, wax dëgg Yàlla.